Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm, di leen alhamdulilah, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Touba. Ñu ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di jiite suñu bi sëñ Muntaxa Bachir, la xalif général de kullu murid, ak sëñ mun la xalif général de Baye Fall. Di leen wax tey Yàlla dogal na àdduna moom mi dara tawul, ñu ñëw fii ci Piombino, dans la région de Toscana, jël si fi ay lal yoo xamante ni ci hôpitaux yi la jëm. Ma nga jëm Sénégal, précisément à Touba, association Touba ca kanam bi nga xamante ni jëruñ ju mag ja, sëñ Abibullahi Mbakke Fallilu, sëriñ Takko Mbakke Fallilu, sëñ Abdou Fatah Gueye, mu jël nuyoo bi jox ñu ko, joxal ñu ko waa Touba ca kanam yëpp. Di nuyu waa coordination Touba Italie, di leen wax ni daal ay lal yu mucc ayib la, letto orthopédico lañ ñu jox yu bëri, macha Allah. Moom laa ñëwoon fii ak mbokku taalibe yi di ko jël si, di sant Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, macha Allah. Waaw, waa Piombino, waa Piombino, waa Piombino lañ ci àndal tey, ñëw jël si bagage yi. Ñoom ñu bàyyi seen yite yëpp ngir liggéeyal Sëriñ Touba.
Li moom sant sëñ bi rek.
Alhamdulilah.
Ñu leen sant bu baax yow sëñ Mouhamed Ndiaye.
Non ne waaw, nañ sant sëñ Touba, moom moo waral lii lépp. Seexuna Ndiaye, coordination logistique, ñoom ñëpp teew nañ fi.
Waaw, waa leen góor, waa leen góor, ay ca murit. Waa Piombino génn nañ.
Ay ca Waaw.
Ñëw nañ jaayante seen bisub samedi bii ñu waroon a mën a liggéey te liggéeyewuñ ko, dañ koo jaayante ñëw ci liggéeyub Serigne Touba bii. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi sant ñëpp. Waa Piombino ñëpp ñëw nañ ci njiitul Serigne Matar Cissé, moo ànd ak taalibe bi yëpp ak waa daayira Serigne Touba, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Macha Allah, Serigne Mouhamed Ali Ndiaye, yàlla na yàgg, yàlla na yàgg, yàlla na yàgg.
Non, sëñ Touba, di ñaanal sëñ Abibullahi mi jiite liggéey bi mu yàgg te wér. Alhamdulillah. Waaye yii yëpp ci lal yi la bokk, macha Allah, macha Allah. Waaye yëpp ma nga jëm Sénégal, ci hôpital Touba ca kanam yi muy construire ci 1000 francs yi nga xamante ni, 1000 francs yi nga xamante ni taalibe sëñ Touba yi ñoo ngi koy joxe. Ñu ngi ciy wooteeb sëñ Abibullahi bi, 2 millions murid yi nañu mat. Fépp fu waay mën nekk ci àdduna bi, ci diaspora bi, nga def sa participation chaque fin du mois 1000 francs, loolu yomb na. Ñu ngi leen koy ñaan ci jëmmi sëriñ Touba, ci jëmmi sëñ Fallu, ci jëmmi sëriñ Saliou Mbacké, ci jëmmi sama sëriñ bu tedd ba, sëñ Modou Habib Mbacké ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi Daaru Rahman. Waaw, na ñëpp wuy si liggéey bi daal. Touba ca kanam Italie, coordination bi nga xamante ni Baye Sëriñ Diop moo ko jiite, Baye Haas, Baye Bàcci Ñang, sëñ Seexuna Ndiaye, Aliou Dia, moo Diouf, ñëpp daal nañu mànkoo liggéeyal sëriñ Touba. Sam Baye Moussa nee na ma liggéey sëñ Touba mooy liggéey Yàlla subhaanahu wa taala, te sama wax boobu du ma ci jóg mukk. Ñun ñoo war a jëm ca kanam, ne Touba ma nga fa mu nekk ba pare. Waaw, macha Allah. Waaw, macha Allah, ba tey yii yëpp ci la bokk. Puus puus yi yëpp pour les personnes handicapées ma nga jëm Sénégal, ñu jóg lépp ci loxo association Touba ca kanam. Waa coordination bi ca Touba ca kanam Italie, ñoom ñoo saytu mbir mi. Mu war a dem nag ca dëkk bu sell ba, Touba, jëriñ fa. Waaw, waa Italie ñoom ñoo ko joxe. Italie suma réew, suma deuxième réew. Waaw, yii yëpp am na solo, matériel yu baax a baax la. Waaw, incha Allah rabbi, Yàlla def mu yegg si jàmm ci Touba, hôpitaux yi nga xamante ni taalibe Sëñ Touba yi ñoo ko tabax, muy Touba ca kanam. Jumtukaay yi nga xamante ni war nañ mun a jëfandikoo pour les personnes yi nga xamante ni am nañ handicap, mag ñeeg ñëpp, ñu ngi ñaan mu yegg si jàmm daal, incha Allah rabbi. Waaw, di santaat bu baax jawriñ ja sëñ Abibullahi Mbakke Falilu, waa Touba ca kanam Italie yëpp. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Matériel sanitaire bi moom am na solo, macha Allah.